Tina coow li ci pëndub teen bi, dañu naan gaaña amul baaga. Bougane Gueye Dany ci Critique yéene kaay naan déet, président Macky Sall kay fi mu ne ci réew mi moo yor baak yi, mooy séddale. Sall jébbalal baak yi ñëpp ci opposition bi ñu mën bokk ci élection yi. Tribune yéene kaay naan Souleymane Ndéné Ndiaye dee ngay joxañ président Macky Sall naan kon baak yi ngay séddale ci réew mi na ci Ousmane Sonko bokk. Manoo jébbal baak Khalifa Ababacar Sall, jébbal baak Karim Meïssa Wade, na ci Ousmane Sonko ne ko doo bokk. Souleymane Ndéné Ndiaye ci Tribune yéene kaay naan kon du dëgg du yoon. Moom Jules ci Direct News naan wax ak Sall ngaari lam toora buur géde day ma ngay bëgg jot. Ma ne la foo baalee Khalifa Karim Meïssa Wade war fa mën a jéggalee Ousmane Sonko mu bokk ci les élections. Bougane ci L'Indépendant naan kon mooy dëgg de, ndax nag ay élection la ñu jëm yoo xam ne ñépp war a bokk. Critique yéen kaay naan kon du xam nga duma ku man sa morom duma. Lii nag la élection présidentielle 2024 yi di la. Tribune yéen kaay naan kon du yomb te mësta yomb. Ay élection la yoo xam ne 2024 mësta am ci réew mi. Élection la yoo xam ne ñaari wërngal gi mënta ñàkk deuxième tour. Élection la yoo xam ne amul favori. Ma ne la ñay départandoo ca course ba ñoo bokk doole, candidat yi ñoo bokk doole, bokk sañ-sañ. Te élection la yoo xam ne kenn mënu koo gañe ci premier tour. Ma ne la lii am ci réewum Sénégal ren jii mësta am ci élection. Critique yéene kaay naan kon ma yigli Benno Bokk Yaakaar moom ña ngi koy tojate rajax. Déggoo ma ni la duma ku mën sa morom duma. Ay coup irrégulier ci wàllu politique mi ngi daal di dugg. Ay lobby yoo xam ni maar day taali. Ku ne fas yéene nag la nga xamal sa morom nga daal di koy goqi génnee ko. Di waajal nag Sall ngaari lam tooro buur géde kan la fas yéene teg ci bopp bi ngir waa Bennoo ci boppam daal di koy topp. Lii ko di jee naan man kan la président Macky Sall war a tabb ci ñii. Amadou Ba moom primature bi ci boppam moo ko joxuk tànk. Mamadou Boun Abdallah Dionne gore gi mu gore ci Sall ngaari. Abdoulaye Daouda Diallo moom la Sall wóolu. Aly Ngouille Ndiaye liggéey bu amul natable. Amadou Mame Diop nag moom booy wër kuy doon Sall mën ngaa jàpp. Le Point yéen kaay naan kon fu ngeen fàttee Arona Dia, homme d'affaires bi nga xam ne lii teel doomu aadama yi moo ko tax a jóg. Jaaree ko ci wend bosaay bi ba Tunisie, ñëw ba Agnam, Touba, Ndakaaru ak banlieue, dem Ziguinchor ca diaspora ba, dooree ko Burkina Faso. Yéen kaay bi naan maan Arona Dia day ma nga jàpp ne nit mënta am te boo seetee fukki mbokkam yi ko wër amuñu. Le Point naan maan l'homme social la Sall ngaari war a geesu. Le Quotidien naan ko en tout cas lu mu cay def na gaaw. Moom président Macky Sall dogal bu mu mën a jël ci ku koy wutu na gaaw. 24 heures yéen kaay naan en tout cas ci statut chef de l'opposition bi la Sall ngaari lam tooro buur génne nar a jaar nag faagaagal leen fa yàllaaxu. Ñi ngi ruuma naat di togg loo xam ne maar day taali. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi nan ak lu mën a am, président Macky Sall na xam ne 2024 atub coppite la di réforme. 2024 at la woo xam ne daañu soppi justice nu muy doxee ci réew mi, daañu yëraat ña nga xam ne ñoo yoroon suñu am-am naka lañ ko yoree, waaye tam yëraat scandale yi nga xam ne bëri na ci Benno Bokk Yaakaar, ndax nag coowal Covid bi moom mi ngi ci. L'Observateur naan kon Sall nag war na leeral lii. Bougane Gueye Dany ci Source A naan kon bu ko neexee bu mu ko leeral de, ndax ñun moom bu nu yoree réew mi leeral fa yàllaaxu. Naan kon opposition bi ci boppam booloo doole wala faatu fa yàllaaxu moo fi nekk. L'évidence naan maan Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall la la war fi mu ne comme nee nga bokkatoo Sall baal ñu rek libérer détenu politique yi nga xam ne ñoo am ci réew mi. Vox Populi naan maan Gueye maam góor a nga jàkkaarloog waa opposition bi naan leen kaay leen ñu waxtaan ci suñu biir, ndax nag gàcce bu jubee penc ci néeg lañ koy waxtaanee. Xam nga ñun opposition bu réewum Sénégal dañoo tasaaroo, te tasaaroo boobee mën ñu jural fitna 2024. Kaay leen ñu waxtaan ci suñu biir, ndax 2024 nag Yàlla tàccu na ñun opposition bu réewum Sénégal. Sall nee na bokkul, ñun ci boppam ñoo war a doxal talal nag ba fa ñu ko bëggee. Loolee pour mu am ma ne faaw ñu boole def ñaari say woo xam ne yu dëgër lay doon. Coow li mooy fexe ba 2024 kenn duñu fa xastal, waaye tam kenn laa la wax ni kenn ci Sénégal du fexe ba opposition du jël réew mi. Le Regard yéen kaay naan man Bougane ma nga naan am nañu génn ndam ci président Macky Sall, mooy fexe nan ba ñetteel bi mandat moom Sall génn na ca. La ca des nag moom moo di daal di xeex ngir libérer Sénégal. Libérer Sénégal nag day dooree ci libérer ña nga xam ni moom président Macky Sall nee na leen ciix daal di téye. Vox Populi naan man soxna yaa ngay doxal de, ña nga samp seeni ndënd jëm ci élection présidentielle yi, fas yéene doxal nag ci tànku góor ñi. Rose Wardini nee na candidate la. Turbine yéene kaay naan man Diouma Dieng Diakhaté it nee na desul gannaaw. Léegi nag moo jiite sous coalition bii di groupe des hors coalisés liberté ak responsabilité, ñu di pee leen GACLR. Moom Diouma Dieng Diakhaté ci Turbine yéene kaay naan fal nan ma de, waaye fi mu ne sama sàkkuteef lenn la, moom moo dina ñu daal di saytu ñëpp wax ak ñoom ngir nag Benno Bokk Yaakaar am candidat boo xam ne ñëpp cay ànd te ñëpp ko booloo waxtaan ci néeg. Docteur Abdourahmane Diouf ci yéen kaay des médias bi naan nañu xool bu baax, ndax nag Sénégal ba mu moomee boppam ak tey kenn mësta fal président nag boo xam ne ña ngi ko basé ci programme. Yéen kaay bi naan maan waxtu woo waa F24 ña ngay sàkku Aliou Sané mi nga xam ne ña ngi ko teg gët fas ko yéene yóbbu ndungu siin ñu daal di cay deltu ginnaaw, ndax nag mënoo génn ci troisième mandat bi ba ñëpp approuvé nga bëgg jël ñëpp jege.
Ci kaso bi ba élection du am. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan kon xeex nañu ñetteel bi mandat, xeex nañu yow président Macky Sall ngir nga abal nu Sénégal. Léegi nag abal nga nu Sénégal, la des kay moom mooy nga bàyyi sénégalais yi ñu bokk ci élection. Sénégalais yi nga xam ne ku ŋàng tëj nga ba ko Sall, ña nga xam ne jot nga leen yóbbu ci ndungu siin ca kaso ba génnee leen. La ca desit moom moo di ña nga naj ne leen duñu bokk ci élection bi nga ba ko na nooy. Sall na ñëpp bokk ci élection mooy dëgg. Waxtu woowu Vox Populi di ma xamal ne gouvernement gu Sénégal day ma ngay xupp France 24 ca na muy awale ay xibaaram ci réewum Sénégal. Mel ni nag ku nennu réew mi di jël ay xibaar yoo xam ne wérul di ko jor réewum Sénégal. Libération yéen kaay mel ni ku naan maan Sénégal yàqu na wala. Ca cité Apix, ab xale bu am 10 at la ñu fekk ci koofur benn woto mu daal di faatu. Ubbi nañ ca l'enquête ngir xool dëgg-dëgg xale bi lan moo ko faat ak ci yenn anam la daal di faatoo. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ci wàllu politique ànd ak Birame Souleye Diop ba nga xam ne daanaka dañu ko téendi ay jegeñaalem ci commune bu Nord Thiès, ñu ngay xam ne kon ngalla waaye nañ ko bàyyi ndax jéggalu na ba noppi te warees nañu ko mën a jéggal, te lu nu mel dafay firndee ne kon wàllu ñoom dafa teg gët waa Pastef. Ñaaña jeeju ñu teewlu ay kàddoom ak Pierre Claver Pouy.
Ginnaaw njuumteem mu am oyof, mu am dal, génnaat def beneen vidéo ngir jéggalu ki nga xam ne mooy le président de la République, waaye jéggalu képp koo xam ne askanu Sénégal te wax yi mu wax am nu mu def sa xol. Waaye mu mel nii ginnaaw njéggalam boobu mu dafa mel ni kenn jéggalu ko, ndax justice dal na ci kaw, indil nañ ko mandat, yóbbu nañ ko ci yoon. Looloo waral tey suñu génn ñun waa section communale bi nga xam ne moom ginnaaw bi mu doonee député fii la ko suñu borom tamit dogalaat mu nekk fi maire. Ginnaaw jéggalu bi nga xam ne ñun ñii ñëpp maasewaat nañu ànd ko ci suñu ginnaaw responsable, ci ginnaaw l'honorable député Birame Souleye Diop, ñoom it ñu nit ñi ngi taxawaat di jéggaluwaat.
Ayca, mu ngoog Mamadou Fofana, laata ñu ñëw ci mbiru Birame Souleye Diop ba Aïda Mbodj jàppale ne kon samp na ndëndëm, nee na candidate la ci présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Démb la ko xam ne ci dibeer ji ci ab cérémonie d'investiture, moom Aïda Mbodj nee na lii dafay firndee ne kon engagement ba mu amoon daanaka mësta dellu ginnaaw jëm ci réewum Sénégal, te mission la bu nga xam ne teg na ko ci loxoom te du ca dellu ginnaaw. Moom Aïda Mbodj, ñu teewlu ay kàddoom.
Au regard de la résolution lue et de la déclaration de toutes les instances du parti,
Bu ñu xoolee résolution bi, déclaration wu instance yu parti bi yépp, waaye itam li nga xamante ne moom a concerné ci seen choix ci man ngir ànd saxal liggéey ci rek li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu sunu participation victorieuse ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Yéen militants yi, yéen sympathisants yu ànd saxal liggéey, ngir nag jox suite favorable ci la ngeen ma sas, moo di nangu naa ne maa ngi déclaré sama candidature ci élection présidentielle yu dimanche 25 ci weeru février atub 2024.
Ma candidature à l'élection présidentielle du dimanche 25 février 2024.
Présidentielle yooyu sa diwaanu Kolda, mouvement alliance bu l'intensité du travail, ñoom ñu ngay rafetlu président Macky Sall mu wax ne kon du bokk ci élection yi ñu dëgmal, waaye nag ñoom ñu ngay sàkku ci président Macky Sall mu organiser élection yi nga xam ne nii daanaka ñëpp dañuy bokk tëddee ñaaxaanaay te duñu si jéem a beddi kenn. Sanoussi Diakité mooy njiit la, ay kàddoom ak Pape Kadiali Badji.
Ñu xool ne décision bu mu jël pour bañ a nekk candidat, dégg nañ ko, te mooy sàmm kaddu, te loolu dafa méngoo ak sunuy valeur. Sàmm kaddu mooy tax ba jàmm am, moo tax ba fitna noppi, te tamit mooy tax ba nit ñi mun a ràññee kan moo mun a yor sunu réew. Ñu ngi félicité nag président Macky Sall ak kaddu bi nga xam ne daf ko sàmm. Loolu mooy yoonu jàmm pour moom ak ñun ñëpp. Moom dafa wane ne dafa résister parce que xëy na am na ñu bëggoon mu présenté wu, mais loolu bu amoon musiba mooy am ci sunu réew. Te ñun dañoo am aada Sénégal, mooy aada démocratie daf fi yàgg, te sàmm loolu war na ko nekk, war na ko moom. Élection yi ñëw, li ñuy xaar ci moom mu organiser ko, ñëpp ñi nga xam ne war ngeen cee bokk ñu bokk, te ñu organiser ko ci anam bi nga xam ne dafay leer. War nañ organiser lépp li nga xam ne war nañ ko def pour que nit ñi mën a dem voter, tànn ki leen doy mu jiite Sénégal.
Ay élection yi nga xam ne, Mamadou Fofana, ñëpp dañuy bokk tëddee ñaaxaanaay, waaye si beneen fànn ba gis nañ jiital Gëm Sa Bopp di wax ne opposition buñ ci mënee génne lu mu gàtt gàtt war nañ def ñaari bloc. Est-ce que dina mën nekk si jamono ji nga xam ne ku si nekk dafa bëgg samp nëndam?
Waaw, xaj na loolu bëgg-bëggam la, mais xam nga, après la question elle est plutôt individuelle. Ku nekk ak li nga xam te ne nii moom nga bëgg. Nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ profil, mën nañ nekk candidat, ils n'hésiteront pas, ça c'est sûr. Et d'ailleurs loolu moo tax ñuy gis ñu ci bëri ñi ngi déclarer seen candidature. Mais xam nga, dans tout ça il faut ñu comprendre benn mbir. Mooy Sénégal gëw woon ak Sénégal léegi dafa Ku nekk nag am nga droit, sénégalais nga, am nga plus de, bon, 35 ans révolu, waaw, nangam ak nangam, bépp condition bu ñu mënti teg.
Du benn.
Le peuple sénégalais bu ñu am jamono ji nekk na peuple boo xam te ne nii sawaay dootuñu falati ci nit ci ay sur la base de ay wax, ay takkim rajo ak ay yooyu. Loolu mënul ak Parce que ay politiciens professionnels nga tojoo fenn ñëw bëgg leen jiite, loolu dootul amati.
Si buzz.
Il faut nag que nit ñi nga xam ne ñi ngi déclarer seen candidature, mënuñu ko bañal kenn, mais ñu xam ne sénégalais yii ñuy waxal dañoo yeewu toog di leen seetaan, parce que xam nañ bu yëf yi jotee kan nañu war a dem sànnali ji seen xob. Beneen bi mooy mbir mi du mbirum discours, parce que mbirum parcours aussi ak profil bi nga xam ne tey war nga mën a am, nan la tuddati, benn transversalité par rapport ak ci ay fànn yu baree baree bari. Loolu dafay daf dañ koy soxla ci président de la République. Et malheureusement boo xoolee ñu ci bëri ñuy déclarer, dañuy déclarer noonu, mais ñoo la gën xam ne amuñu appareil, amuñu carrure, amuñu étoffe, amuñu saawaay lu leen mën a may pour ñu jiite réew mi. Maintenant nag lang ngaa ngi noonu, ku mu neex na nga présenter sa candidature. Mais ce qui est sûr mooy di ne il faut les politiciens wala képp ku mu mënti doon ku am xememteef jiite Sénégal, il faudrait que nga am benn mbir moo xam ne na nga ko jël en compte bu baax, que sénégalais yii ngay waxal, yow sa bopp ñoo la gën a yeewu.
Justement, wàllum présidentiel boobee bu weesoo boolee guerre opposition bi war a taxawal fu mu nekk nii nag, nañu tabax seen programme comme Mamadou Fofana ni mu ko waxee, dépassé nañu di fal nit ki ci ay buzz.
Mais bien sûr, parce que programme, je pense que ci ngay waxee nit ñi dëgg-dëgg yow ban yéene nga am ci Sénégal, foo ko bëgg a yóbbu ak nan nga ko yóbboo. Loolu programme la boo xam ne je crois que opposition bi, peut-être pouvoir bi après, ñoom ci la ñu war a mën a concentrer wu. Parce que effectivement depuis 2019 ñu ngi woon ci coowal troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat. Dem nañu ba peut-être combat boobu xëy na am na lu mu jur, parce que quand même l'opposition a fait une belle percée ci élection locale yi weesu. L'opposition également a fait un score honorable ci législative yi, ba tax na doole yi xaw a méngoo ci Assemblée nationale boo nattee opposition bi lépp ak waa nguur gi. Donc bu weesu nañ foofu léegi, wàllu troisième mandat bi comme féete na ginnaaw. Je pense que 7 weer yi wala bokk weer wii ñu jëm, 2 weer yi ñu jëm, na gars yi concentré seen discours autour des axes programmatiques, wax nit ñi wàllu programme, wax nit ñi vraiment des arguments yoo xam ne situation bi ñuy toll nii ñu bëri di ko dénoncer, nan la ñu mën a def ba génn ci. Te nag ñu xam ne également, gis nga, ñu ngi wax élection inclusive, mais élection yi, gis nga, bu ubbee ko, candidat yu bëri lay doon. Candidat yooyu yu bëri ñooñe après ñenn ñi peut-être juste xëy na pour ñu am retour dinañu peut-être jéem a soutenir kenn après pour xëy na bu kooku gagné ñu mën a bokk ak moom. Mais na la leen ne ñu bëri peut-être du ñu mën a dem, parce que déjà dégg nga candidature yi, dégg nga investiture yi commencé na, mais après fan lañ jëm? Bu ñu amee 10 candidats, bu ñu amee 30 candidats, peut-être on dira que nous sommes en démocratie, mais est-ce que loolu ce serait efficace pour ñoom opposition bi rawatina? Parce que ils ne font que disperser leur force. Mais man dama yàgg a gëm ne opposition moom, unité opposition mënul nekk. Peut-être ni ko waa ji suggéré Bougane ne ñu fexe def ñaari bloc, mais est-ce que ñaari bloc également dina doy? Est-ce que c'est ça le plus pertinent par rapport ak peut-être candidat bi nga xam ne en face moo nar a ñëw te xamaguñ ko, wala boog candidat yi nar a jóge de l'autre côté? Parce que xamaguñu ba léegi ndax Macky Sall, gars yi dinañ ko nangul choix bi mu def am déet. Est-ce que doo am ñeneen ñu fippu? Est-ce que doo am ñeneen ñoo xam ne dinañ ñëw dooleel si candidat boobu, wala boog opposition bi ñenn ñi ñëw en trouble fait bu ëllëgee peut-être mën nañu rallier également le candidat du pouvoir? Yàlla rek a xam. En tout cas, pour l'instant les jeux sont très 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 ouverts.
Lu am solo sa Thiès moom, maire bu commune bu Ngaye Mékhé nee na askan wa ci boppam la gën a bëgg ñu gis seen bopp ci nañuy doxalee. Moom mi ngi bokk ci benn bokk yaakaar. Moom dafa gis ne kon sax jigéen ñi war nañ leen jàppale. Looloo sabab mu taxawal lii nga xam ne moom la ñu tuddee boutique de quartier. Leeral yar Pierre Claver Pouy.
Mu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk it maire Ngaye Mékhé, Maguette Wade, lu leer la xamle. Mbir yi soppeeku na ginnaaw bu njiitu réew mi jëlee dogal ne du bokkati ci élection.
Te temps bi ñu toll, xëccoo beeg des décisions yeeg nu ñuy demee bari na. Ku mu ci mën di doon ak ku nu mën di topp nanu doon politique dootuñu ni politique. Ku bëgg a jël, da ngay ñëw ba ngaa ñu wax la suñuy condition. Nii la ñu bëgg, lii la dëkk bi war a am. Maguette Wade ak ñi mu àndal, lii la ñu bëgg. Boo ci d'accord, ñu wooteewaat mbooloo ànd ak yow jàppale la. Waaye ku mënul loolu ak koo mën di doon, dul la jàppale.
Mu yëkkati kàddu yooyu lee ci bu ñuy amal projet bi nga xamante ne moom lañ duppee boutique de quartier ci Mexe, ngir daal wàññi ndóol gi, waaye tamit daal gën a jàppale jigéen yi nekk ca gox boobule.
Ñëpp ci la ñu bokk. Képp koo xam ne jigéen nga, war ngaa mën a bokk ci boutique ci dëkk bi. Loolu mooy suñu objectif. Waaye xam ngeen ñun ñëpp it bokk ñun nu ñuy doxe, waaye dund gi ñuy dund ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndóol gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, jafe-jafe yi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Projet boobule nag, mairie ba bëgg a yaatal ci dëkk bi yëpp. Mu am nag ci ndimbalu ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañu.
Wàllum financement yooyu, jàppale ne kon maison de la femme bu cité des enseignants bu Guédiawaye daloon na lancement national plateforme bi nga xam ne dafay dox ci lu suxali ndaw ñi, rawatina ak jigéen ñi ci wàllum xëy mi, entrepreneuriat local ba nga xam ne daanaka waa club 50 préférence nationale ñoom ñoo cay dox. Ñoom nag sa ndaje moomee, secrétaire général bu club ba dikk na ca jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, rawatina jigéen ña. Bokk na ca ñàkkum xëy mi, financement yi nga xam ne jot si jafe na lool, lenteur administrative yi, waaye it marché public ba nga xam ne daanaka bu amee it dañ leen.